Noo ngi nuyoo mbokk yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi amaat mbégte àndaat ak yéen suñu émission bii di Xalaas, émission fait divers fii ci rajo Futur Média. Jaajëfal Malal Diagne Junior. Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Waaw, jërëjëf. Ma ànd ci également ak Lay Phonique.
Maa ngi lay ziar bu
L'homme de Xalaas, borom 150 17 17. Lay, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax Ndiaye, di kontaan dalal la, di la ñaanal top victoire tey.
Ah d'accord.
Ba gars yi remonté la.
Lan te?
Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar auditeurs yi ak waa replay, gars yi nekk ci internet bi, di nuyu Abdoulaye Diop ak Maysa ci digital bi, di kontaan ci gars yi bu baax a baax.
Ay ca li mu wax nii, gëm nga ko remonté? Comme yow sa xam-xam daa màcc ci wàllu Sport.
Xoolal Paris démb rek. Rëccët.
Sa xam-xam màcc ci mën a jàngat doxinu équipe bu ñàkk jom bu mel ni Real. Moo tax may laaj ndax remonté bi nii yow gëm nga ko yow.
Non, pas gëm naa ko, mais possibilité la ci football. Surtout footballu léegi.
Léegi.
Footballu léegi, boo xoolee tey, ku waxoon ni Dortmund dina door Barça démb, kenn du ci parier. Ku waxoon ni Aston Villa dina xoñooñol Paris Saint-Germain ba à un point d'égaliser dem prolongation, kenn du ko gëm. Donc footballu léegi nii, il faut jamais jurer de rien.
Xam nga yaa ngi kii sama xel mi.
Mais loolu tax mu nar a neex nag. Li wóor moom mooy bu ñu nee bëreet, Real seen kaw la jëm.
Ni nga defoon démb ci Aston Villa Paris bi.
Waaw.
Da nga koy defaat tey.
Dinaa ko def ci Arsenal bi.
Yaa ak Pape Malick.
Ak Pape Malick. Démb am na ñaar ku nu war a may benn maillot.
Mayo, waaw. Bind na.
Gagné na ko. Pape Malick waxoon na turam. Dinaa ko woo mu ñu wax ko mu ñëw. Si tuta bi si 18h35. Mu ñëw fi nu jox ko ko. Am na yeneen ñaari maillot Sénégal, bu weex ak bu verte, bu ñu war a maye. Dinaa woo aussi Ndiaye ak sama beneen xarit Chico, laaj ndax am na nu maillot Arsenal ak maillot Real. Ñu wax gars yi ñu bokkee ci live bi. Ñu joxe score yi, ñu may leen ko foofu noonu.
Maillot Arsenal nag fi ne yombatul.
Waaye man xam nga Waaw.
Bii ngay gis nii. Bii moom pour nga gis ko ci réew mi dana jafe.
Waaw, bii yi mooy maillot hors série la.
Déedéet.
Waaw.
Kii extérieur yi la.
Waaw, je sais, mais xam nga amul ci réew mi fii. Ñun fii ñu am mooy yu xonq yi.
Waaw.
Waaw, léegi nag ci sama gars yi. Comme que ñoom dañoo bëri bagage.
Sama benn boy bu ñuy wax Seydina Issa.
Waaw.
Nekk ba Paris.
Issa, waaw, Paris.
Men na.
Waaw.
Mi la joxoon
maillot Real de Madrid.
Amul sax Paris, Londres la ko jëlee. Donc génn leen ci mayam mayo gi.
Waaye maillot Real Non, dinañ ko def, dinaa ko lijjanti.
Ay
Dinaa woo Chico mu am maillot Arsenal ak maillot Real de Madrid ak benn maillot Barcelone bi, ma may ko auditeurs yi tey ji ak
Waaw. Bu fekkee Chico amu ko, ma wala mu sport.
Waaw kay, ñoom daal ñoom nañu ñëw daal.
Moom dina la jox maillot bi.
Mais sa gagnant démb bi contacté na ma.
Waaw kay.
Après xam naa dinaa la jox ay contact am. Pour ngeen fexe nu mu jotee maillot bi.
Voilà. Mu ñëw fi à partir de 18h35. Comme ça bu ñu, parce que tey dañuy teel def live bi. Dañuy commencé 18h40 la ñuy commencé. Dugal ay coach ñu analyser match bi et tout, après ñu soog a dugg ci affaire yi.
Boo ci tollee nag ma woo.
Waaw, ba noppi di leen di fàttali tamit Xalaas. Mi ngi ci TikTok bi.
Waaw.
Xalaas.l'officiel. Boo duggee ci Waaw, boo duggee ci TikTok bi tam di nga gis ñu
Xalaas.l'officiel. Abonné leen foofu.
Di fàttali ni ne képp koo xam ne da ngaa am xew-xewu jamono, Xalaas boo dund, bëgg ko waxtaan ak waa réew mi, mën ngaa woote ci 77 150 17 17.
Incha Allah jot.
Nuyu Ablaye Diop, nuyu Maysa Mbaye, gërëm partenaires yi nga xam ne ñoom it dañ ñu gunge ci Xalaas laata ñuy sóobu ci Xalaas yi. Muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Dama leen di wax ne 29 avril ak 30 avril ñoo ngi leen di xaar ci seen boutique bi nekk fii ci Médina, rue 33 angle Blaise Diagne, ngir ay journée consultation dépistage gratuit de la vue. Noonu lañ ko tuddee. Di leen xaar diggante 9h ba 17h. Bu ngeen fa demee ñu xoolal leen seen gis-gis, du ngeen fay dara. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Gërëm également ñu indil gamme bu am solo bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Waa établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère la. Beneen gamme it bu am solo lool ci réew mi, rawatina ci ñi nga xam ne dañu yor ay bébé, mooy gamme Doudoune.
Non, dafa nga ma yóbbu sa numéro téléphone.
Danaa la ko jox. Xam nga ñoom nag ñoom seen i produit li mu law ci réew mi moo tax.
Waaw.
Mais naa la jox numéro téléphone ñu ko yor fii.
Ma dem seeti leen.
Jeex na.
Ndax affaire la de.
Ah, affaire la de.
Affaire la de.
Waaw.
Lay.
Ndiaye.
Bala ñuy ñëw ci kaw démb bi ñu doon waxtaanee, mooy ki doon wax naan dafa amoon ak doom benn xale bu jigéen.
Bu dëkk Casamance.
Voilà, très bien, très bien. Comme xalaas yi dañoo bari te takkarnaase te waxtu yi fii la toll, dañuy sóobu ci xalaas yi, bu ci xajee ñu ñëwaat ci bu démb bi.
Waaw, baax na, dafay am solo ñu del ci bu ci xajee. Mais Ndiaye, femme bi dafa amoon jëkkër di sëy. Yàlla def mu tàggoog borom këram. Ba ñu tàggoo, gannaaw gi ñu continuer di gisantewaat.
Date FIFA.
Waaw.
Génn compétition officielle dem date FIFA.
Dem date FIFA.
Oh.
Ba ëmb fekk ko ci. Mu am kersa lool, te fekk na mu am ay doom yu mag yoo xam ne jotoon na ko am ak waa ji. Mu ragal, jaaxle, doom yi di gis ne seen yaay dafa ñàkk fayda. Mu yóbbee ko ci avortement.
Mu yàq ëmb ba.
Mu yàq ëmb ba. Dugg ci kaso, dem camp pénal.
Laa ilaaha illallaah.
Déet, lay taxawal. Man dafa mel ne Non, man fi mu ne Booy wax da ngay wax ba xam ndax man Declan Rice rek laay gis jamono ji, mais li ma comprendre mooy benn femme bu doon sëy,
Doy waar laa leen di wax. Waaw. Waaw, bu doon sëy,
am ci sëy bi ay doom.
Ay doom.
Yàlla def mu tàggoo ak ki mu doon sëyal. Mais bi ñu tàggoo dañ doon continuer di gis gisante.
Gisante ñoom ñaar.
Ba waa ji ëmbal
Sim seen mari ngaañi sa baat bi. Wax ko rek.
Ba waa ji ëmbalaat ko.
Waaw.
Waa ji ëmbalaat ko.
Léegi nag mu am kersay di garder ëmb bi. Ñu koy xoolu bëtu. Dafa am Voilà.
Ñàkk fayda ak ñoom seen.
Waaw,
Ak mooykat nga.
Waaw.
Bu dem avorté ko.
Mu avorté.
Clandestinement.
Moom comme ça.
Yëf yi feeñ, ñu jàpp ko ci.
Kaso.
Tëj ko kaso.
Waaw, mu yàgg fa lool sax.
Moom lam doon bañ am na di.
Gàcce gu gàtt gi kay gudd geek moo ko gën fi mu toll nii. Su biiroon wasin moo ëpp jàmm.
Te gis nga ah déet, moom kay.
Tey na war.
Mais lu doy waar tam am na ci de. Ba loolu jeexee, mu génn, dañ ko mujj mayaat waa ji.
Waaw.
Encore.
Mooy ki mu doon sëyal.
Ki mu doon sëyal. Mais après loolu nag ba léegi ci ay jafe-jafe rek la nekk ni nga ko déglu.
Ay.
Avortement nag moo ma dugaloon camp pénal depuis 2015 ba 2019 ma doog a génn. Mais bi ma génnee ba tey sama kër jafe-jafe yi amatuma jàmm. Même bi ma génnee ki taxoon tamit ma dugg foofu dama toppaat di daw sama ginnaaw parce que dama doon sëy ak moom tàggoo am naag moom ñetti bante yu góor. Léegi bi ma amee problème ba génn noonu moom tamit mu ne bëggaat na ma. Waaw, ma ne ko ma yow de comme te yàgg nañ te bi may ëmbee pour ma ëmb tee ëmb bi rusoon naa tee ëmb bi jàkkaarloog samay doom comme te dañ doon tàggoo dañoo tàggoo àndaat. Man ak yow ba problème yooyu dal ma rusoon naa tee ëmb bi di jàkkaarloog samay doom parce que am naa doom bu am 22 ans, am naa ko am 16 ans, am naa ko am 14 ans. Donc ñooñu duñu ay xale, ay mag lañ. Bëgguma woon ñu naan ay sama yaay amul fula wala nangam nangam di ko jàpp ci seen xel wala di ma jàppal en. Maa ngi doon liggéey liggéey bu baax. Léegi daal moom man nag jafe-jafe yooyu yëpp bi mu paasee ba ni ma génnee ku ma xool di ma xoolee bëtu prison nga jóge. Suñu kër ku ma xool di ma xas ndax instant bi maa ngi souffrir, maa ngi dund lu metti sama kër. Sama papa bëgg na ma dimbali, mag la amul doole. Li mu yor mu ngi koy jëndee ay garabam. Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay man moom laa nekkal si benn néeg, moo may defal di defal samay doom. Bi ma génnee noonu sama borom kër dañ ma delloo moom, mais li Yàlla xam doy na. Jëndalu ma yére, jëndalu ma dàll, du ndékkem du añam du reeram ci samay doom. Sama taaw bu góor bi nag man moom laa yaakaar te bëgguma ko teg tamit yenn charge yi te amagul moyen boobu. Bu damay bañ tamit mu def la ne ndax dëkk bi tamit neexul nga toppa sa doom 22 ans la am amagul moyen boobu. Yaa ngi ko naan diw lii laa bëgg, diw lii laa bëgg, diw lii laa bëgg. Waaw, moom bu amul yërëm la mën naa def loo xam ne tamit du la neex. Donc man tamit bëgg naa ku ma dimbali jàppale ma te Yàlla tax te sama mag bu jigéen bi ma nekkal 2 fan 3 fan mu xuloox man te bu xuloox man moom moo may jox añ ndekki tamit noonu reer man maay débrouiller jox samay doom. Moom su xuloo man damay koñe dina jël ceeb bi denc ko ci armoire bi, jël gaz bi dugal ko ci armoire bi, jël diwlin ji dugal ko ci armoire bi. Mën naa tëdd ak moom ci benn lal ñoo bokk ndey ak baay duma faale. Bés bu ñu jotee lépp lu mu jot doon ma defal yépp lay arrêté. Man nag sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Bëggoon naa am ku ma dimbali ak ku ma jàppale te Yàlla tax. Sonn naa ba ci kanamu Yàlla. Depuis bi ma jugee prison ba tey xawma ku ma jàppale, liggéeyuma. Lu ma am dama ñaan woote téléphone ku ma mën a dimbali mu may ma ko. Sama papa ji la tamit lu mu am dina ma dimbali dina ma may mais mënalu ma yëpp. Sama borom kër ba korite bii passé mosuma fàttaliku lu mu defal samay doom. 5000 la ma jox. Dama am noox moom doom bu am 2 at. 5000 la ma jox ne ma am lii laa yor, lii laa yor, am joxal sa doom. Ñeneen ñi mag ñi dañuy xaar. Donc loolu noonu neexul si xol. Ñi nga nekkal buñ la dimbali lee xam nga ku lay dimbali. Man nag maa ngi ñaan Yàlla tàllal naa leen samay loxo waa xalaas yéen ngeen dimbali ma tey Yàlla tax. Sonn naa lool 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 lool, sonn naa ba si kanamu Yàlla.
Ah Ndiaye. Femme bi ku jar a jàppale la, ku jar a taxawu la it. Parce que même bu dul dara di nga jàngee yu bëri ci moom.
Ci li mu wax.
Stigmatisation am na ci. Du fekk mu jaar kasu génn. Parce que def na fa 4 ans daanaka. Ba noppi tamit.
Tëj na si kaso bi 4 ans.
Waaw.
Pour avortement.
Avortement bi.
Oh.
2015 la Ndiaye, foog naa ba 2019.
2019.
Clandestin la.
Waaw.
Laa xawla wala xawta.
Gis nga lay, man li femme bi wax dama cee jànge àdduna. Maanaam bi ci njëkk mooy góor ñi yërëm leen jigéen ñi.
Dëgg la.
Moo ci njëkk.
C'est important.
Góor ñi yërëm leen jigéen ñi.
Yërëm leen jigéen ñi. Di leen raay, di leen fóon.
Ndax
di leen wax wax ju neex. Di leen jox xaalis ak or. Day wax wax ji mu leer.
Di leen jege te di leen xelal.
Ah, di leen ay bisous.
Parce que li waral yërmande gi.
Waaw. Est-ce que yaa ngi bisou sa matin sa femme yow bu xëyee matin balaa nga di ko bisou moom ma chérie, à tout à l'heure, je t'embrasse, bisous.
Moo may tax a tardé.
Waaw, c'est bien loolu, c'est une bonne cause.
Heure bu ñëwee en retard rek ci loolu.
C'est une bonne cause, Mamadou, c'est bien.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Boo déggee yërmande ji mooy su ko yërëmoon, ëpp ko xel, du egg ci mu koy ëmbal hors mariage.
Waaw.
Ça c'est un. Bu ko yërëmoon, ëpp ko xel, lu femme bi di daw daw gàcce ginnaaw bi ko ndogal dalee, du ko seetaan muy yàq ëmb bi ba li ko dal dal ko.
Dëgg la, loolu dëgg la Ndiaye.
Est-ce que yëgoon na aw yàq avortement bi?
Mënu ko ñàkk bañ a yëg.
Da koy yëg.
Mënu ko ñàkk bañ a yëg.
Xam nga lii tam du justice tam.
Mënu ko ñàkk bañ a yëg. Yaa ngi dégg. Donc moo tax ma ne góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Beneen bi ci topp mooy Jaañ, femme bi wax na loo xamante ne ji képp ku mës a jaar kaso, moo xam lañ lay tuumal yaa ko def wala defoo ko, boo génnee ba duggaat ci société bi, des na la xoole bëtu xeebel, des na la xoole bëtu ñoo la gën, des na la xoole bëtu ancien wala ex détenu, te loolu jaaduwul.
Te nag gis nga, sëy dafa dagan, fase dafa dagan. Yàlla wax na si téere bi mu ni boo fasee sa jabar nga bëggaat ko, dellu ci ay kilifaam ñu takkaat sëy bi. Te boobu sax mooy gën a yomb, parce que boobu du laaj protocole yu bëri. Boobu ñaari nit sax mën nañ ko listixaar, xutba ko, mu sëy ba takkaat. Boo fasee jigéen ji nga xam ni kii mënoo ko bàyyi, moom nga xam ne mënu la ba ngeen di làqatu di raas mii rek topp potolampe yi, nañu dagaatal seen diggante gannaaw ba nga amee ñetti doom, lu ci juddu ñoo xam ne Yàlla mooy def loolu. Mais fase jigéen ba noppi di ko iri, di ko yóbbu ci ruq yi ak ruqaat yi, loolu ñàkk mat kilifa la.
Ñàkk mot kilifa rek.
Beneen bi stop nag Jaañ.
Waaw.
Li dal femme bi, ku mu dal, bul yegg fi femme bi yegg, maanaam boo juumee
Waaw. Waaw.
Waaw, juum.
ba ëmb, soit Sa voilà, sa ancien jëkkër ëmb, sa ex jëkkër ëmbal la, wala sa copain, wala lu mu ci mën di doon, assumé ko.
Assumé ko. Assumé ko.
Mais nit ñi nag ñoo la ci dul bàyyi.
Waaw, mais li ko dal moo gën a métti.
Moo gën a métti.
Moo gën a métti foofu kay.
Dem na kaso 5 at.
Waaw. Ñeent.
4 at.
Waaw.
Lam doon nëbb feeñ na.
Feeñ na.
Te loolu sax mooy jàmm ji, xam nga mënoon na cee faatu.
Waaw, conséquence médicale yi moo na nekk loolu.
Am na nag lu mu daanelee mooy am naa doom boo xam ne 22 ans la am. Bëgguma ko teg pression ndax su ma yërëmee te amul, mën naa def naka sudul noonu.
Lu am solo.
Jaañ, xam nga ne ñu bëri ñu jël gaal gi des ci géej gi, pression sociale bi yee leen ci dugal.
Warul demee noonu nag de.
Ah, loolu dem ci réew.
Warul demee noonu de, Yàlla mooy joxe de. Mamadou, léeg-léeg nga yeew door ñaari dërëm, dem ca batoor leb fa ndékki. Barki Rasulaay, da ngay dem foofu leb ndékki, gis keneen koo xam ne moo la gën a jaxle, ne la démb laa gëj a lekk ca añ.
Waaw.
Nga leb ndékki, lebal ko ndékki.
Billaahi.
Batoor lebal la, nga dàq 3 fan soog koy fay.
Billaahi.
Yàlla moo fi ne. Moom ndegam picc yi ñooy xëy di dépense, nit ñi dinañ lekk, dinañ naan, nañu wóolu Yàlla. Góor gi nee na ma gëm Yàlla baax na, waaye wóolu ko moo gën. Sama bopp ma ko doon wax si bët di ma wax Jaañ maa mun ma gëm Yàlla c'est bien, mais wóolu Yàlla moo gën.
Yombul nag.
Wóolu ko. Nañu wóolu suñu borom bi.
Muy lu Muy lu wér.
Waaw.
Fonique fu ñu jëm.
Waaw, mu nekk lu am solo. Kii itam beneen femme la it.
Ci tey de femme nga indi tey.
Ay femme la.
Ay femme nga indi tey.
Beneen femme la.
Ci Yàlla.
Lépp ci njaboot.
Waaw.
Xanaa xamoo boo bëggee développer réew, jiitul ci ñaar ñi.
Ndiaye, femme bi.
Développer femmes yi, développer jeunes yi.
Teg ca santé ak éducation.
Waaye ñoom mooy yi ñu soxla rek.
La ca des yëpp day ñëw.
Mooy yi ñu soxla rek.
Noonu góor ñi dem nga benn jiin mën ko sol 7 fan dérangé wul. Ñun ñëw ci.
Wax nga dëgg de.
Góor.
Di changer ci kaw rek nag.
Benn jiin lay sol 7 fan di changé tiset bi.
Di changer bi, chemise bi, Lacoste bi.
Garaawul. Foog muy dëgër léeg-léeg.
Bu nekk dina ci jaar.
Foog muy dëgër nga xool, gis nga loolu après mooy tax nga nekk nit, nga xam valeur li nga yor.
Ok Yàlla.
Soo judduwee ak kuddu or sa gémmiñ, doo xam valeur u jamaa.
Dëgg la.
Mais boo juddoo kuddu sa gémmiñ, ba màggee ba for or, da ngay xam valeur bi. Ñi dafa war a jaar ci ay métti tuuti tuuti, c'est important.
C'est très important.
C'est très important.
Waaw, te gis nga sax Diagne, gis nga, est-ce que xam nga, bëgguma tudd réew mi parce que damay ba réew ma mu xew. Mais damay bañ ñu xam nga rek rajo dafa garaaw. Xam nga am na président.
Dama ko déy ma wax ko.
Wax naa la ko après, am na président boo xamante ne ji yàgg na ci réew mam nekk. Président.
Jabaram muy première daamam. Mi ngee ki seex yoo xam ne ba léegi xamul seen papa.
Dégg nga loolu.
Ah.
Dégg nga loolu. Te moom bàyyi ba ma uuf gone ya.
Waaw.
Waaw, Yàlla lay dox loolu.
Maanaam femme bi ci réew ma la dëkk.
Waaw. Waaw.
Papaam di tubaab bu doon liggéey si. Ñëw tooñ yaayam. Génn dellu fa mu dëkk. Yaay ji ànd ak femme bi, ñuy jóge ko daanu, femme bi jóge ko daanu, femme bi jóge ko daanu.
Ba yori seex.
Ba yori seex. Te kooku tey première dame la ci réew mi ma lay wax.
Ba président gis ko mook ay seexam yi amul seen i bàyyi ni ko coppe de bu ca palem.
Ba ñu amaat yeneen doom.
Ah waaw.
Ça veut dire que loolu mooy àdduna, da ngay assumer li la dal.
Moom nee na c'est un démolisseur avant d'être un bâtisseur. Day yàq ba noppi soo ko defar.
Ko wax loolu?
Si kaw paa bi, le grand barbu.
Mais Ndiaye, damay rebondir ci li ngeen wax noonu. Xam nga am na ku fi jàll ba le passé te ëmbaloon jabaru jàmbur.
Waaw.
Yéen a ngi fàttaliku waa jooju. Waa jooju nag, borom këram da ndaw si, borom këram da ko récupéré waat.
Eh.
Ne ko nag du ma toppatoo xale bi, te xale bi 2 mois rek la am.
Na ko jox baay bi. Baay bi am na ay bàjjen nag, am na yëpp, na ko jox du baay bi mu téye.
Moom nag nee na léegi naka lay def nag pour toppatoo doomam jooju, comme que sëñ bi récupéré na jabaram.
Na jël doomam.
Te moo toppatoo ëmb bi.
Xale bi 2 mois bu ñu la ko joxee foo jëm?
Moo ko Noo def ak moom.
Xale bi 2 mois bu ñu la ko joxee.
Moom ki góor ki dem biiral jabaru jàmbur.
Waaw.
Am nay mag yu jigéen, am nay rakk yu jigéen, am nay doomi bàjjen, am nay doomi tànt.
Te yaay jiy dund.
Def na benn délit.
Waaw.
Mooy dem biiral jabaru jàmbur, mooy benn délit bi. Duñ ko tangaatul encore nga tooñ jabaru jàmbur ba noppi, ka nga tooñ bu teelee sa doom mën na ko def su fekkee nit ku baax la. Mais ni gannaaw gannaaw nee na mënu ko, na am ngoru jël doomam, parce que su jël doomam day abandonné doomam.
Non, du ko toppatoo.
Tooñ na jabaru jàmbur ba noppi abandonné doomam.
Ah, léegi nag man femme bi laay waxal. Na teg yi exigence.
Waaw.
Jëkkër ji ko jëlaat.
Waaw.
Na ko booleeg doom ji téye.
Te mooy dëgg.
Baa mu boole ko doom ji bàyyi. Jaañ, bu fekkoonte ne yaay ji dafa faatu.
Waaw.
Ñu mën a wax waa ji jëlal sa doom dénk ko say sœur.
Waaw.
Mais yaayam a ngi dund.
Waaw.
Xale 2 weer.
Waaw.
Yi mu soxla.
Waaw.
Sœur du ko ci def.
Waaw.
Grande sœur du ko ci def.
Waaw.
Umpaañ du ko ci def. Bàyyi du ko ci def.
Mamadou.
Waaw.
Ñii juddu seen yaay génn àdduna, lu ñuy def?
Waaw, ñun Yàllaa leen di yor d'abord.
Contexte yi bokkul.
Kii itam.
Yàlla dafa am nu muy taxawee bu boobaa.
Kii itam juddu bii mu juddu nii.
Waaw. Waaw.
Yàlla moo ko programme.
Waaw, d'accord na.
Na ko jël jox ko ay mbokkam.
Waaw.
Bu dee ay mbokkam nit lañu, nu téye ko ñu doom bi nu jur, parce que ay mbokkam ñàkkul ni kenn ci ñoom mës naa am doom. Donc xam na nu koy téye.
Waaw, mais nooy téye Mais nooy téye doomi jàmbur te yaayam di dund?
Te sa muy sa deret.
Waaw, mais yaayam kay gën koo gën a doon deret.
Bu nekkee yaayam dafa nekk ci sëy situation yi mu juddoo moo tax.
Mais Ndiaye wax na wax ji ne femme bi bu ko nangoo, sa doom bi nga jur nga bëgg yow ñu fat la bàyyi sa doom mu dem noonu de
Waaw.
Yow déggoo fii Maroc mu ne moom day jël doomam may ko parce que mënu koo yor.
deux mois.
Waaw, kooku Contexte yi bokkul, mais kii yaayam a ngi dund.
Mais xam nga contexte yi bokkul tamit.
Ma nii na ko góor ki jël doomam téye ko, kee dem sëy sëyam, parce que tooñ na jëkkëram benn yoon, jëkkëram muñul ko baal ko, jamonoy xel addunay bët. Na ko góor ki jël doomam téye ko.
Waa ji nag dafa tukki de. Waa ji tukkikat yi la, ba mu ko takkee ba léegi ñëwul, def na ay at diir si at bi àll bi ñëwul te ba léegi ñëwul.
Waaye mu ngi ci buum.
Te même gis nga au delà de
Waaye ci buum la nekk.
Gis nga loolu.
ça.
Waaw.
Loolu góor du ko baal jigéen, même su ko baalee ñu boolewaat ñu àndaat sëy bi.
Waaw.
Après ci tasaat na lay mujj.
Waaw, loolu moom.
Xale bu jigéen bi dem jëli doomam.
Waaw.
Yar ko ba mu màgg, dénk boppam Yàlla. Ñu dem ci beneen élément.
Waaw, gis nga.
Lay bàyyi ñu ñun tamit li mooy xalaas.
Fii la nekk.
Waa Ndiaye.
Xam nga gëj naa énervé fii.
Ndiaye, da nga am mat.
Dara du doo xoolal yow kenn nga, ñun ñett la du taw tooy bëri rek du mujj fenn.
Da nga am mat tey. Diagne.
Dem na.
Femme bi dafa nekk femme boo xamante ni dafa am njaboot.
Yow tey doo ndékki sax yow, xaaral ma
Doomam yi nekk ay jàngkat dëgg. Mu gis ne am nañ avenir. Lu doom yi bëgg mu taxaw ci, parce que ay résultats yu baax rek lañ koy andil.
Tubaar fakal.
Doom ji ne ko su ma amee bac damaa bëgg nga yóbbu ma ma dem bitim réew jàngi fa. Yaay ji ne ko ku amul looy lekk nooy xalaatee jàngi bitim réew? Mu ne ko mais Yàlla baax na. Yaay ji bàyyi xel ci loolu parce que nee na doom yi dañu brave.
Ndeysaan.
Jaral nañ ko lu ne. Lu mu am mu jël denc moom yaay ji. Xale bi bu amul cours da koy jaral sax mu dem xari mat.
Waaw.
Lu mu am du ko jëndee tàngal, du ko jëndee dara, da koy ñëw Jox yaay ji condamné pour tukki bi.
jox yaay ji. Dajale. Borom jom la.
Borom jom la.
Borom jom la.
Mu am ku mu ko jox nag après bay daal di yëy mbuus ak xaalis bi.
Waa ji këpp kees gi.
Mu nekk lu doy waar, mu bëgg waa ji nga xamante ne moom moo leen diggoon pour tukki, mu am fu doy waar fu mu jaar ak ndaw si.
Subhanallah.
Déetawaay nag doom ji daf cee jëlee traumatisme bu doy waar.
Naturellement.
Laa ilaha illallah.
Mu jaaxle lool, ñu déglu femme.
Man nag dama nekk jigéen, waaye dama bàyyindikuwul benn yoon, rawatina nag ci sama njaboot gi ma Yàlla dénk, ndax dama leen di toppatoo ñoom ñëpp ci seen njàng ba Yàlla def kenn ki dafa am bac. Mu ne ma: "Yaay, man suma sañoon ak ni nga sonnee nii duma jàngee Sénégal. Sénégal jàngam yéex na, metti na." Ma ne ko: "Ku amul loo lekk nan ngay jàngee ji feneen fu dul Sénégal?" Mu ne ma: "Ah, boo ma ci dimbale woon moo gën." Mais comme doom dañoo nekk doom mi am jom, bañ na ko bu ñuy def compo wala examen sax dañ naan la: "Yaay, fan nga bëgg ma yem? Cinq premiers yi, 10 premiers yi?" Nii may kaf ak ñoom. Mais gis nga li may tënk ak ñoom, wallahi azim, bu résultat jotee loolu lañ may indil. Xam nga doom boobu kon mu ngi lay wan boppam ba nga xam ne bu amee soxla dinga ci taxaw. Man itam ma yàgg rek Lu ma faraatu denc, lu ma faraatu denc. Moom nag bi mu amee ba ñu orienté ko virtuel, mooy université du Sine Saloum. Biñ ko fa orienté, bu jàngee, jàngi jotee day dem jàngi cœur de ville. Bu wàccee, bu jàngiwul, dafay dem ci sama benn càmmiñ, foofu lay dem di faraatu. Waaye lu mu am, ndox sax du ko ci jënd, day daw ñëw indi denc. Di def noonu ba ñu boole ma ak benn boo xale bu nekkoon fii ci kër gi doon fi jàngee. Moom mu dem jàngi France, boole ma ak benn waaye mu ne kooku moo ko defaraloon affaire garant. Mu boole ma ak moom. Kooku Yàlla def mu di ma laaj, di ma laaj, mais nag heureusement lim ma laaj bariwul, parce que ci 450 000 francs rek la toll. Waaye la ca métti mooy après laaj ba lam indi. Yaa ngi dégg, bi mu fexee ba ma versé ko 450 000, sama xel ñëw, ma arrêté. Mu ne ma léegi di ma wax ay waxu nax sax xandang, su ma ko envoyé vocal du jël, du lire, comme d'habitude, comme ni gars yi di def rek. Ñu dem ba nga xam ne xale bi fi ñu toll ne stress da ko jàpp. Wallahi azim, muy affaire boo xam ne affaire bu métti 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 boo xam ne mënuma ko sax expliquer. Su may waxee, su may wax wala sama xel bu ci demee rek, su ma tolloo foofu sama xol day naqari. Yàlla baax na. Bi ñu defee noonu, am benn mère boo xam ne moom moo ma boole sax ak benn ku may dimbali, koo xam ne moo koy defal ñaan. Boo ko jégabulee doo gis changement de comportement ci moom. Mais man mi dëkk ak moom, mi sama doom, man xam naa ne mi ngi dund stress bu métti, mu métti lool lool ci man. Non seulement la ma bëggoon man ak sama doom awma, sama weccet dem na, mu indi benn problème boo xam ne ci sama biir famille bu tuuti bi nga xam ne man sama yaay dafa gaañu, sama papa gaañu, aw ma nijaay, aw ma benn benn mag, ay mag yu jigéen laa am, bu tane di am sax maa leen di tane, aw ma kenn ku ma jàppale. Mais ma xam sama bopp nag. Kon moom bu ñëwee def ma nii rek daf may métti. Dem naa ba envoyé ko vocal ay 4 heures du matin, ma recevoir benn bébé ba pare muy jooy, ma jël vocal bi dendale ko ak bébé bi, ma koy envoyé. Man na ko: gis nga heure bi nga tëdd di nelaw, yow ak sa jabar, parce que bi mu ci takkee jabar léegi yàggul, yow ak sa jabar, man maa ngi nii toog ci hôpital bi di sauver do ay bakkan, bébé baa ngi nii di jooy 4 heures du matin. Lii may liggéey nii, li ma la jox ci laa ko foraatoo, di ko dajale, di ko dajale ba bam doon dara, ma jox la ko. Léegi nag man dama dem ba benn instant ma ne est-ce que man li ma liggéey sax lew na, ndax kii nu ma mën a naxee ba yóbbu sama weccet, indil ma problème sama doom, may frewaat ay xaalis di ko faj, boole xol bu naqari bi ma nekkee su
Waa ji tooñ na ko de.
Tooñ na ko moom.
Waa ji nu mu tudd?
Abdoulaye la tudd.
Ayca kon Abdoulaye.
Abdoulaye.
Fii Yàlla fii lañ mën a yem ci wax ji.
Abdoulaye de la
Jokkool ak femme bi, delloo ko quatre cent cinquante 400 000 yi nga jël.
Laay dégg nga?
Li des nag moom nga ba ko ci loxoy Yàlla.
Laay dégg nga?
Abdoulaye la tudd.
Ba suba ak jàmm.
Incha Allah.